Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañu ci teewlu Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca tey lay jàkkaarloo Ousmane Sonko ak Omar Maham Diallo, doyen des juges, ca tribunal bu Ndakaaru, ginnaaw coowal Adji Sarr, Ousmane Sonko yi nga xam ne lu ëpp at a ngi mu ngi jaaba jonga ci réewum Sénégal. Bés bi la journée, ginnaaw Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, njiital Pastef di Ousmane Sonko tey lay jàkkaarloo doyen des juges Omar Maham Diallo ci tribunal bu Ndakaaru. Te ginnaaw déclaration démb, moom njiital Pastef Ousmane Sonko nee na bëgg-bëggam dëgg nag mooy daal gaay ànd ak dal, te ma ngay woon ndawi Sénégal yëpp, rawatina ndaw ñi nga xam ne ci Pastef la ñu bokk, militants ak sympathisants yi yëpp ñu toog seen kër. Ba ci sax gaay yi waaye Yewwi, moom Ousmane Sonko nee na ñoom ñëpp toog seen kër, dina dem wuy ji wooteeg yoon, ànd ceeg avocat bi nga xam ne ñoo koy layool. Ginnaaw taxawaayam bi, moom njiital Pastef, waa Benno Bokk Yaakaar ne li nag la waroon njëkkee ci atum 2021, laata fitna gi di yolli ci Sénégal ba la toll ci 14 nit ñàkk seen bakkan. Laas ne njiital Pastef kay léegi tënku na te noppi na ngir wuy ji yoon, maanaam justice bu Sénégal. La Tribune ne njiital Pastef kay Ousmane Sonko tey ji lay jàkkaarloog doyen des juges Omar Maham Diallo ngir indi leeral dëgg di coow li jolli diggam ak Adji Sarr, maanaam li xew dëgg ci diggam ak Adji Sarr tey ji daal la koy leeral. Maa la ko wax de. Les Échos ne waaye Abass Fall bi ak Bassirou Diomaye Faye bi mi dinañ ko war ci kanamu doyen des juges Omar Maham Diallo. Waaye nag li ñëpp di laaj mooy moom Ousmane Sonko ana ban yoon lay jaar ba yegg ci tribunal bu Ndakaaru? Te moom njiital Pastef sàkku na ci gaay ñu toog seen kër, ndaxte nee na bëggul kenn ko gunge ci tribunal bi, ba ci sax leaderu Yewwi Askan Wi, ndaxte nee na bu weesoo ay avocat mi bëggul kenn topp ci tànkam ngir dem ci tribunal bu Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Waa Benno Bokk Yaakaar ci làmmiñu Abdou Karim Fofana ni moom njiital Pastef li mu def tey ji waroon na ko njëkkee 2021, ndaxte bu ko defoon deret gu bëri du tuuru, ay bakkan yu bëri rot ci réew mi, fitna gu rëy jolu ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne waa Benno Bokk Yaakaar kay yemuñu rek ci Ousmane Sonko, ndax yàq nañu lu mel ni xame Khalifa Ababacar Sall, maire Dakar ba woon. Yëgle kaay bi ne en tout cas tey ji daal ñàng meeg ñàng mi daa gàllankooru, ndax école yu bëri dañoo tëj ràpp seen buntu, askan wi nekk ci njàkkare ginnaaw wolu Ousmane Sonko ci kanamu yoon ci Sénégal. Enquête ne sunu réew di Sénégal kay waxtu wi nooy yëpp aju, te Ousmane Sonko nee na bu weesoo ay avocat bëggul kenn ko gunge ci tribunal bu Ndakaaru, ndax saa ko defa mooy ñëpp toog seen kër, ndaxte nee na dossier bi dara nekku ci, ndax daa vide te mënta tax mukk ba du bokk ci élection présidentielle 2024 yi ci Sénégal. Khalifa Sall ci critique ne na leer ci kanam askanu Sénégal gépp, ndax sama baat ci kaw liquidation Ousmane Sonko ngir mu bañ a bokk ci élection présidentielle yi moom daal du mën a nekk. Khalifa Sall ne loolu du jàll tey, du jàll ëllëg. Le temps ma ne l'opposition bu Sénégal kay ci tànk defe te dëgg la ñu nekk ak coalition Benno Bokk Yaakaar, ndaxte Khalifa Sall ak gaay may ñu lenn waa Benno Bokk Yaakaar yi seen janaw tasaru xabaar ni ki démb la ñu yebbi seen dëgg ci kaw Benno Bokk Yaakaar ak njiitu réew mi Macky Sall. Yëgle kaay bi ne en tout cas Ndakaaru, capitale bu Sénégal, waxtu yi moom fees dell alkaati la def, ndax foo sànni seen gër gis fay policier, ay gendarme ba ci ay sapeur pompier, ndax ñoo fees dell ci mbedd Ndakaaru yi, capitale bu Sénégal. Loolu nag moo indi tiitaange dëgg ci askanu Sénégal gépp ginnaaw woote Ousmane Sonko yi Pastef. Toussaint Manga ci 24 heures ne Ousmane Sonko demal nga toog, ndax combat bi nag léegi sunu combat la, ndaxte mbir mi léegi ñoo koy fajal sunu bopp. Ousmane Sonko ci Vox Populi ne dara du xew tey jii ginnaaw sama jàkkaarloog doyen des juges Omar Maham Diallo, moo tax may sàkku ñëpp ñu toog seen kër. Njiital Pastef ne lu mu guddi guddi tey jii sama kër laay fanaani, ndax dossier bi dara nekku ci, te tuuma yi ngaale sama kaw yëpp dinaa ko wekk benn par benn. Yëgle kaay bi ne ndax Ousmane Sonko daa nar a topp ay tànki Sitor Ndour? Loolu mooy laaj bi de. Omar Sow ak Mamadou Lamine Massaly, ñoom ñaar ñëpp nee nañu seen bëgg-bëgg dëgg nag ci Sénégal mooy yemale am ci ñëpp ñoo xam ne tuumal nañ leen wàllu siif ci Sénégal. Ndaxte Omar Sow APR yëmbal nee na justice, maanaam yoon ci Sénégal nag am na occasion dëgg ginnaaw coow Ousmane Sonko Adji Sarr setal boppam, waaye tamit xaj ak segg daal jeex ci Sénégal ginnaaw li am ci coowal Sitor Ndour ak Kaliphone. Moom Omar Sow yamu ca, ndaxte nee na ci La Tribune Ousmane Sonko nag li war dëgg mooy mu tegaat tànkam ci suuf te xam ne du intouchable, maanaam ci ko gàttal yoon bu ko soxlaa daal dafa war a wuy ji. Omar Sow ne bu dee moom Ousmane Sonko amul leen loo xam ne daal am na ci dossier bi comme ni mu koy waxee, li war dëgg mooy mu dem wuy ji kanam auto attekaay yi te bàyyi laayam laayam mi gi. Omar Sow ne Ousmane Sonko laa lay wax nii na dem wuy ji bu dee nee na daa set wecc liñ koy tuumal. Moom conseil président Macky Sall yamu ca, ndaxte nee na li amoon na ci weeru mars atum 2021 dootul amati mucc ci Sénégal ba ay bakkan yu bëri di ci rot. Looloo tax muy sàkku ci ndaw yëpp ñu toog seen kër bañ a xeexal benn politicien. Mamadou Lamine Massaly la moo mën a solo comprendre mukk mooy làkk gi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ne du wuy ci yoon ginnaaw coow li lépp jollu ci kawam. Mamadou Lamine Massaly ne muy Sitor Ndour di Kaliphone ak ñeneen ñi nga xam ne tudduñu leen, xamuñu leen, wuy ji wooteeg yoon ginnaaw coowal si lu jol seen kaw te li ci topp ñun ñëpp xam nañ ko. Massaly ci La Tribune ne Ousmane Sonko laay wax ni gënul benn Sénégalais, ba tax yoon bu ko woloo li mu war a def dëgg mooy wuy ji te bañ a indi benn fitna ci Sénégal. Njiital UNR yamu ca, ndaxte neen Ousmane Sonko jël Pastef gën ta nekk Sénégalais Sitor Ndour wala boog Kaliphone ak ñi nga xam ne seen tur jib na ci wàllum siif. Massaly ne 14 morts yi amoon nag ci weeru mars atum 2021 dootul am mu ci réew mi, yaa ko teg dafa dégg nga xam ne amoon na diggante benn pàcc askan wi ak ay takk deru kaaraange yi. Nee na kon lii lépp état bu Sénégal jënd ci matuwaay ndax dootul amati mukk ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne en tout cas ginnaaw Ousmane Sonko waaye Yewwi nag jël nañ seen wàll ci nar wi, ndax Mamadou Lamine Massaly lu mu leen yàq wen wi ci dal dee wàll li tamit mbaa jàmm la. Le Réveil ne en tout cas ñi del Pastef daal kenn du ko fëgg mandat de dépôt tey ji, ndax médecin yi nee nañu viol amul diggam ak Adji Sarr, te certificat médical bi ñu teg ci kaw table gi moo koy firndeel. Te témoin yëpp yi nga xam ne déglu nañ leen ginnaaw cool siif ñu ne moo jolli diggante Sonko ak Adji Sarr, seetaan nañu wecc njiital.
Pastef. Yëglekaay bi ne ginnaaw audio bi nga xam ne Omar Maham Diallo def na ko ak Adji Sarr, lii nag mooy firnde ni complot dëgg moo lalu ci ko njiital Pastef Ousmane Sonko, te loxo njiitu réew mi Macky Sall génn ci bu nu sukkandikoo ci Le Réveil. Yëglekaay bi ne en tout cas dossier bi complot la te du mujj fenn, ndax mënta tax ba Ousmane Sonko du samp ndëndëm ci élection présidentielle yu dëgmal atum 2024. L'Observateur ne njiitu réew mi Macky Sall bëgg-bëggam dëgg na ci Sénégal mooy daal dundu gi wàññeeku, rawatina njëgu luyaas bi ci Sénégal, ndaxte nee na léegi samp nay njëgu luyaas yi ci Sénégal, te 4 weer yi nga xam ne courtier ñu ngi koy laaj nag, moom Macky Sall njiitu réew mi ne bëgg na mu dakk. Le Soleil ne njiitu réew mi Macky Sall nee na nag léegi action commune la bëgg diggante Union africaine ak réewum naar yi ci lëkkaloo goo xam ne ku ne da ci gis boppam, waaye nag lépp tegu ci yoon. 24 heures, Libération, Le Mandat, Les Échos ak Source A ne coowal Promobile ak Saga Holding, Free Sénégal daan nañ ko 5 milliards sunu koppar yoo xam ne war na ko fay Promobile bu Mbàkke yu fay. Libération ne Free Sénégal kay war na fay lu toll ci 5 milliards Promobile ginnaaw sabotage lancement MVNO bu Mbàkke yu fay gi ñu tuumal Saga Sénégal mi nga xam ne Free Sénégal daal moo ciy doxal. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, juge bi nag nee na li am ba des mooy 2 milliards sunu koppar la ñu war a fay Mbàkke yu fay ginnaaw coow li lépp jolli. 24 heures ne exécution provisoire am na ci première chambre tribunal bu commerce hors classe, ndaxte gars yi nee nañu ne Free Sénégal fay 2 milliards sunu koppar Promobile Sénégal bu Mbàkke yu fay. Maître Boubacar Cissé ci 24 heures ne dogal bi nag dogal bu baax la, ndaxte moom avocat Promobile bi rafetlu na ba baax a baax dogal bi nga xam ne auto attekaay Sénégal daal jël na ko. Yëgle kaay yëpp dikk tey ci suba gi dinu tàgge génnu àdduna Bass Jaxate ak Pape Fall. Enquête ne bésub dëma gi daal ñuul kuuk la def ci Sénégal, ndax ñaari étoile ci wàllu caada ci Sénégal daal ñoo génn àdduna. Enquête ne culture Sénégal ci boppam nag waxtu moo nekk ci dëj ginnaaw génn àdduna Bass Jaxate ak Pape Fall. Alerte yéene kaay ne perte wu rëy moo am ci culture bu Sénégal ginnaaw génnu àdduna Bass Jaxate ak Pape Fall, te ñoom ñaar ñëpp démb lañu faatu. Bés bi la journée coowal 45 milliards yi jaba jonge ci Sénégal, mbir mi daal ma ngay gën a doy waar ak a gën a tar ginnaaw enquête wi nu ubbi. Yéene kaay bi ne surfacturation gu toll ci 20 milliards ak 5 moo am ginnaaw coow li lépp jolo ci ministère de l'Environnement. Ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb. Yëgle kaay bi ne jàkkaarloo si dëkk Papa Sow, gars yi nag nee nañu matuwaay yëpp ci wàllu kaaraange jël nañ ko, ndax lu toll ci 1500 policiers ak 1000 gendarme la ñu mobilisé 6 fan ci weeru novembre gi jàkkaarloo Siteu Papa Sow. Yëgle kaay bi ne Jiri Sok di tambour majoru Siteu nag daan yi lël woon ci kawam yëpp tegg nañ ko. La toog coach bu Papa Sow ni noppi nañu ci wàllu yëpp ci seen jàkkaarloo Siteu phénomène de Lansar. Les Échos ni mbir mu doy waar moo am ci Cité Mixta, ndax ay élèves yoo xam ne dañuy jaay seen bopp ñoo drogué seen benn client mauritanien yu li koppar yi mu yoroon yëpp ba noppi sàccaale iPhone 12 am. Mais da ngay seet loolu rek.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.